Ziar di nuyu mbokku Sénégal, rawatina mbokku internet yëpp. Tey nag ñu ngi toog ak rek koo xamante ni tey yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté tey si wàllu sport, rawatina tey li nga xamante ni rek moo di wàllu politique, muy Mame Mbaye Niang, borom horizon 2035. Tey rek ñu fekk ko fii rek, fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaye avant dara rek dañ koy dalal nuyu. Mame Mbaye Niang, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Damay seere ci
Maa ngi leen di fay, di ziar Baol TV yëpp ak équipe bi yëpp.
Di nuyu waa Bawol tamit.
Waa, di nuyu waa Baol, sama mbokk waa Njaaree bi, particulièrement waa Kër gu mag ak waa Kër Cheikh, waa Kër Yelli ak waa Daara Sëñ Mor Mbaye Si, daara boobu tamit laa jàng.
Tey ñu fekk la fii nii rek tey ki nga xamante ni moo di Fallou Ndiaye ak tëgg benn lamb bu ama ama am solo le 9 incha Allah rabbi. Tey duppee la ko, jël votre personne tuddee la lamb boobu noonu.
B2B.
Lan moo la animé?
Waaw, kontaan rek ak sant Yàlla ak aussi nangu baaxu Fallou, ndax effort yi muy def pour jàppale làmb ak effort yi mu def ba nekk promoteur de niveau très élevé, parce que tey ku dégg làmb rek di wax ay promoteur, mënoo bañ a tudd sëñ
B2B. Waaw, da ngay jël gauche 4 mbaa droite 4. Soo nekkee
Mënoo tudd Fallou Ndiaye.
Fallou.
Comme ci li nga nekk.
Donc di saluer effort yooyu nga xam ne benn jeune moo ko def ci liggéey ak détermination ba egg si fii. Kooku nag bu jëlee bisam tuddal ko, mooy wax dëgg Yàlla
Yaa ngay génn, ngay vérifier.
yéene na. Mais leneen lim ci teg moo gën a neex, parce que dafa jël sama benn mag du Diagne ko ak sama benn bàjjen Aïda Ndiongue, nga xam ne ñu ngi ci liste Sénégal 2035 bu ville de Dakar, mu jagleel leen bis boobu. Defe naa ñi gën ci ñoom la jël tuddee leen ko, parce que ñaar ñooñu ñëpp, ku dégg seen tur wala ku leen xam-xam na seen taxawaay ci Sénégal, ci seen jëf, ci seen mbaax, ci seen disponibilité ak ci seen dëggu. Aïda Ndiongue nit man mënatuma ko jox lu mu amul woon, du juddu, du alal, du daraja, du taxawaay, mais bëgg Ndakaaru bu mu bëgg Ndakaaru ak bëgg xalaatam bu baax ci Ndakaaru, xëy na tey moo tax ñu tey ñu bokk ci ñu jàpp suñuy mag pour jàppale ñu.
Da ngay jël sama
Kazaalika ci du Diagne ko wax dëgg Yàlla, képp ku nekk ci réew mi, particulièrement képp ku nekk ci Ndakaaru, mas naa seq ak yow jàmm, seq ak yow teraanga, seqante ak yow jikko ju rafet. Te ñaar ñi ma lim ñii yëpp, amul leen lu gouvernement jël jox leen, amul dara lu gouvernement mën a def, mas a def ci ñoom pour jàppale leen, mais seen mbaax, seen alalu bopp, seen xalaatu bopp, seen relation bopp moom la ñuy jariñee askan wi.
Mu nekk nag tey waa bés bu ama am solo boo xamante ne amateur yëpp tey ñu ngi koy xaar, parce que ñaari ñi ñu fa boole la mooy ay espoir yoo xamante ne tey ku nekk da nga marqué sa empreinte tey si làmb. Waaye mu am loo sàkku tey muy tey ville de Dakar tey, en tant que tey acteur politique, bu la Yàlla yombalalee yëmbalalee loolu tey nga yor ko tey, ni ngay ñëw tey ngir ñoŋal làmb, ndax xam naa ne ku du Diagne ko bokk sa liste moom, yaakaar naa waa axlu làmb seen xel war naa mën a dal.
Waaw, defe naa amul kenn ku gën a xam soxlay làmb du Diagne ko ak CNG. Jàpp naa ni yenn saa mu wax la wax yoo xam ne da ngay sentir ne que naqar la ci biir xolam, parce que bi ci mujj mooy tournoi CEDEAO, defe naa dafa amoon boobu ñu ngi nekk ci suñ préparation liste yi. Moom xër gum xër ci làmb tax na mu teg suñu liste yi fële, ba ay pièces d'identité yi mu waroon légaliser, naan ma mairie bi jàppalewu leen, donc damay ut ay partenaires yu ci jàppale équipe bu Dakar. Defe naa ni mairie bi nag loolu waru ko. Mairie bi war na taxawu bépp sportif boo xam ne ci turu Dakar ngay taxawee, wala événement sportif bu ñu organisé fii ci Dakar, mairie bi moo war a nekk premier partenaire. Te yu mel noonu defe naa dinañ ci taxaw.
Ci appareil.
Yeneen yi mooy espace de jeu yi ak espace yi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañ fa organiser làmb, bu fekkee ne que discussion ak organisation, mesure technique yi ci war a jël nañ ko, correctif yu mel noonu jël nañ ko ci wàllu làmb. Mais sport ci wàllu de manière générale, defe naa def nañ li ci waroon lépp ci programme bi, saytu nañ ko, xool nañ, am na def nañ ay proposition. Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla joxee maire bi, nit ñi dinañ gis coppite yi ci am.
Coppite yi si am daal.
Waaw.
Boo amoon tey li la gën a neex ci làmb tey pour yow lan la?
Bon, li ma gën a neex ci làmb Wax dëgg Yàlla, bu ma ko waxee nit ñi dañ may reetaan, mais man du làmb proprement di bëre entre ñaari nit ñi, mais préparatif, bàkku bi, Wàccaay yi, waaw, tëgg bi fii, équipe bi, dynamique groupe bi am, nga gis ni que mbër mi wéetul, mais équipe la.
waajtaay. Bu dawee muy gars yi daw topp.
Gars yi daw topp ko, da ngay gis ne que équipe moo nekk en progression. Te defe naa lépp lu équipe bokk dafay laaj social, dafay laaj ànd, dafay laaj kóolute. Bon, d'habitude loolu rek laa ci seetaan sax. D'habitude après ki daan sax du ma ko xam, mais préparatif yi daal ak bàkku yi, bon, parce que loolu tamit mooy suñ culture ah.
Laaj ko est-ce que c'est la première fois ñu tuddee ko dara?
Est-ce que c'est la première fois tamit ngay tuddee làmb?
Déedéet, bii mooy deuxième fois, mais bii laa ci njëkk a impliqué wu, investir ci sama bopp, parce que nag wax dëgg Yàlla dañu jël samay nit ñu boole leen ci, dem jël samay mag, sama bàjjen, ñu tudde leen ci, ñu taxawuma ci lépp. Donc defe naa bu ñu demee ba tudde leen li, dëgg Yàlla nag war naa ñëw taxaw ci, mooy Tata Aïda Diong ak Grand Doudou Diagne.
Ñu gis ne acteur politique yi des fois dañuy daw ay parrainage ak ay wala des fois sax nga tuddee si nit sax du ñëw, waaye yaa làmb ji moom ni nga ko waxee yaa ko jëlee sa bopp, te le jour bi da nga si impliqué ba ñu xam ne ko maanaam sa
Xam nga ku du Diagne Jekko nekk sa wet, mënuñu laa tudde làmb ngay daw, boo dawee sax moom mu xëccaat. Waaw, mais donc, mais non, on le fait avec beaucoup, parce que aussi ki ko organisé Fallou, générosité bi ñu am ba tudde ñu, wax dëgg Yàlla ñu war a mën a am générosité wu ni toll sax pour ñëw taxaw jàppale ko. Te tamit mënoon na ko tudde keneen. Waaw, mënoon na ko tudde ñeneen, amoon na, ñun gënuñu fi, gënuñu fee, ëpp amuñu tur, du alal buñ joxe, du lala, mais yéene nit ki nag bu la yéenee, wax dëgg Yàlla nga war a am ngoru tamit yéene ko lu baax. Donc wax dëgg Yàlla, c'est avec beaucoup d'humilité et de fierté la ñuy toog ci wetam, ànd ak suñu Tata Aïda Ndiong ak grand Doudou Diagne Diecko pour accompagner bés boobu.
Signature Ama Baldé Modou Lo, yëgoon nga ko wala gis nga image?
Waaw, dégg naa du Diagne nag di ci wax, parce que yenn saa yi daan nañ am, daan nañ war a toog waxtaan, mu ne ma maa ngi dem télé ci lii, defe naa ci ay affaire violence ak ay affaire yooyu. Bon, yooyu doon ay actes yoo xam ne violence moom fépp fu mu nekk Waaw, violence ak kër bu mënti jóge ak ci nit bu mënti jóge dañ koy ñaaw, surtout nag ci période bii ñu jub si ay élection, xelu nit ñi daluñu, parce que dañuy jàpp ne que, mais li gën ci ñun, gën ci réew mi, gën ci askan Dakar moo ñu def ko ci jàmm.
dugg rek day yàq.
Xuloo bi ak ŋaayoo bi, nangu naa ñu xuloo, nangu naa ñu ŋaayoo, mais nañ ko def ci programme yi te mu yem ci ay wax. Bu nekk wax yéene bi nga am ci Dakar, nan nga koy defee. Bu yemee foofu, ñiy tànn seen gis-gis dina leer ci programme yi, te ku ci nekk dem tànn ci li nga gëm yow ak ki nga bëgg mu falu. Defe naa ki gën la Yàlla jox, te Yàlla na Yàlla jox ki gën ci Ndakaaru, mu doon mu jig Ndakaaru, jig
Dakar ñëpp daal. Lamb nekk régulateur de tension ni nga ko waxee sànq.
Absolument.
Président bi investir si tey dafa tabaxal arène nationale ak yeneen ak yeneen tey. Kon li ngay tëjee rek tey si maanaam appel boo lancé tey ci milieu lamb ngir ñu gën a assainir lamb.
Waaw, fi mu nekk moom catam rek mooy violence bi ci am.
Ñu siy dégg daal.
Defe naa ay nit mën nañu bëre ca gaañu gaañu du ci am ci ñaari cas yi, problème du ci am, mais ñu def ko ci jàmm ci stade yi. Waaw, ba damay dégg du jànjee ko di wax naan man bu may dem làmb ja damay toilette ba rafet, mais ñu fexe ba ku képp ku toilette ci dem seetaani làmb di nga mën a ñibbi sa kër ci jàmm ak xol bu feex ak kontaan. Ki daan ay supporter am xam ni moo daan, ki daanu xam ni que dafa war a préparer waat rek pour daan beneen combat.
Kon lu dernier mot si
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan jàmm ci élection yi, di ñaan ak dal, di ñaan aussi ak wax ju rafet, incha Allah rabbi, ci élection yi ñu jëm. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.